Jërë ngeen jëf. Njiit réew mi Macky Sall, L'Observateur nee nañu woote na am ndaje tey jii ca palais ba, ndaje moo xam ne la ko tax a jóg mooy waxtaan ci kan la ñu war a samp ne candidat Benno Bokk Yaakaar. Ca ndaje ma, L'Observateur nee nañu ñoo nga ciy séntu ñu ci mel ne Moustapha Niasse, njiital AFP, Aminata Mbengue Ndiaye, njiital Parti socialiste, Abdoulaye Baldé, borom UCS, Samba Sy bu PIT, ak ñi nga xam ne dégg nañu ne ay candidat lañu ngir bëgg a doon candidat bi war a wuutu Macky Sall ci bopp Benno Bokk Yaakaar. Muy premier ministre Amadou Ba mi yéenekaay bi gis na ne mel na ne moo jekkoogum gaa ñi muy xëccool, ndax soutien gi mu amee te mu jugee ci ay responsable yu mag yu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ak i ministre yu nekk ci gouvernement bi. Njiital Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo moom it mi ngi ci course bi. Naka noonu it kii di Mame Boye Diao mi ngi ci course bi, Amadou Mame Diop, njiital Assemblée nationale, mi ngi ci course bi, Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre Sénégal ba woon, moom it mi ngi ci course bi. Les Échos nañu tey ji ci ngoon ci le président Macky Sall war a gisee ak ñi bëgg doon candidat ci Benno Bokk Yaakaar. Moustapha Niasse mi leen njëkkoon a auditionné, daje ak ñoom, doon waxtaan ak ñoom, moom it dafay bokk ca ndajama. Liste ñi bëgg doon candidat ci biir Benno Bokk Yaakaar, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne liste baa ngay gën di yaatu. Jamono ji lu ñu néew néew mat nañu 10 ak lu teg ci ñoom lañu war a tànn kii wutu Macky Sall. Macky Sall président national moom la Soleil national xëyee ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne démb bi ñuy def ndajam conseil des ministres, moom njiit réew mi Macky Sall ñaawlu na fa ba fa ñaawlu yab li xewoon keroog ca Yaraax, mu di minibus Tata ba ñu fa taaloon ak i cocktail molotov ba ñaari doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Vox Populi nañu ginnaaw watab Tata boobee ñu taaloon ca Yaraax ak ay cocktail molotov, lu ni mel xew na démb ca Kees. Ñetti watay minibus Tata la ñu fa lakk ba ñu jeex tàkk ak ay cocktail molotov. Les Échos di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy Kees awu na Ndakaaru, taal nañu ca benn dëkk ñaari gaar démb ñetti bus. Bus bi ñu ne dañu koo taaloon keroog talaata ca Yaraax, Tribune mi ngi ñuy wax ne bari na ay lees waxul yu teeyum xel yu ci am, ndax ñi ñu ne ñoo faatu ca bus ba ba léegi kenn gisul seeni néew. Ña ne woon ca bus ba te Yàlla def ñu mucc ca, maanaam rescapé yi, yéenekaay bi nee nañu ñoom it ba léegi amu ci kenn koo xam ne gis nañu ko ci. Ñu gis coow leeg werante bi ci journal yu ci mel ni Sud Quotidien, Enquête dina kay, Le Témoin ak ci Réew mi Quotidien. Cocktail molotov yi ak loraange yi ñuy def ci réew mi, bés bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne yëf yaa ngi bëgg ëppi loxo, ne ginnaaw bus bi ñu taaloon keroog ca Yaraax, am na ñetti minibus yu ñu taal démb ca Kees, te li ko jiitu keroog altine nee nañu am na ay nit yu soloon seen ay kagul, gàddu woon seeni cocktail molotov, songoon ab camion ba taal camion ba ca Yaraax. Cocktail molotov yi ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne budul woon ak alkaati yi dinañu def musiba mbaba kumba mu rëy ca Mbuur. Ca Mbuur googee, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne jàpp nañu fa juróom-ñeenti malfaiteur yoo xam ne am na kenn ci ñoom kook nee nañu ab jàngalekat la ci université. Li ñu bëggoon mooy jël seen ay cocktail molotov dem attaqué ci centrale électrique ba ca Malicounda, tribunal bu Mbuur ak marché bu Mbuur. Nawetub ren bekk loraange yi ñuy ragal mu am ci inondation, lii Quotidien mi ngi ñuy baaxee taxawaay bi ONAS, Office national assainissement, jël ca Touba, ca Pire ak ca Richard Toll. Bil yéenekaay bi bokk na ci ay moto ak i moto pompe yu mu jébbal mairie bu Touba, mairie bu Richard Toll ak mairie bu Pire, 200 bot long, 100 brouette, 20 watay pick-up ak ay masque. Li ONAS fas yéene, journal bi nee nañu mooy taxawu commune yi, jàppale association yi ba ñu mën a taxaw askan yi ba duñu dund benn coono mbay jafe-jafe yu tukkee ci inondation yi. Ndaje ma woon ca Banjul keroog talaata di troisième conseil présidentiel sénégalo-gambie, journal Le Témoin xëy na ci dellu si ak ay kàdduy leeral yu Doudou Ka, ministre transport aérien. Ma nga fay leeral déggoo yi ñaari réew yi tënk, mu di ab mémorandum bu ñu bokk signandoo ko ñaari réew yi, mémorandum buy jëmmal corridor aérien bi ñu war a taxawal ci diggante Ndakaaru ak Banjul. Signé nañ fayit beneenub accord bu yees buy remplacer bi woon 1995. Boobee li ko tax a jóg bokk na ci indi aw doxin wu yees ci li ñaari réew yi fas yéene séq ci wàllu sûreté, sécurité ak développement aérien ci diggante Gambie ak Sénégal. Sénégal, mbamb li ñu fiy jaaba jonge fan yi yépp bokk na ci liirub 2 fan bu jigéen bi faatu woon ca hôpital Abbas Ndao, te ñu ne ci biir machine à laver ba fa la ñu ko fekk. Libération xëy na di ñu xamal yu yéeme yi feeñagum ci enquête ba. Ñetti nit ñi ñu ciy tudd di NB Silla, R Ñanco ak A Dieng ñoo nga ca loxo yoon. Ca enquête ba, yéenekaay bi nee nañu kii di NB Silla nee na moo boole xale bi ak darab yu tilim yi, dugal ko ca sac bi ñu def yére yu tilim yi ca seetlu ko. Li tax ba loolee dal ko nag, enquêteurs yi gis nañu ne moom NB Silla dafa nekkoon ci téléphone am, concentré wu ca ba tax xelam nekkuloon ci li mu doon def. R Ñanco dib agent ca service des grandes opérations mooy ki jël yére yu tilim yi yóbbu ko fa ñuy fóote. Ndekete liir bi mi ngi ñu dugalaale ca yére yu tilim yi te moom seetluwu ko. Ka ca des di Adjen, Libération nee nañu enquête ba wane na ne mooy ki boole yére yu tilim yeeg liir bi dugal ko ci biir machine à laver ba, te ba mu koy def moom it bàyyiwu ci xel. Bi mu taalee machine à laver ba, programmé ko 90 degré, ba yëf yi matee 30 minutes, mu ñëw di génnee yére yu tilim yi ci biir machine à laver bi, ca la gis ni fóotaale na liir ba.
Ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yi RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, ndaje mu war a am tey ci Assemblée nationale, session extraordinaire bu nu jagleel yeesal ñeel anami wote win ci réew mi, code électoral bi. Solo gi, importance ak ndaje gu ni mel mooy danañ ci jóge du ñàkk ki di Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall mën léegi tax.
Taxawaat ci réew mi di samp ndënd ngir ak palu mer ak tiiso ak naqaru njiitu réew mi ci la xewoon ci Yaraax, bis bu ñu fa lakk bakkan rot ca, ñu am ci ay gaañu gaañu. Démb ci conseil des ministres, président Sall xamle it ne dinañu daal di topp rëbb ñu def ñaawteefu ni mel ba teg leen daan yi ci war. Cinéma bu Sénégal ci dëj ak paatu kenn ci ñoom di ndaw lii di Doudou Diop, tolloon ci 23 ans, nekkoon centre Yennenga, di ki réalisé film documentaire Dépotoir. Ci yoonu tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, yoonu Espagne bi, ci la ñàkkee bakkanam. Ci technique bi Lamine Sow, ngeen baal ma, soxna Yacine ci digital gi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi. Ci kanam tuuti seen émission Penco RFM, dinañ ci dalal ay kilifa ci wàllu diine ji rek, ku ci mel ni abbé Vivien Nadiak, vicaire bu paroisse Sainte-Thérèse bu Grand Dakar, El Hadj Mor Thiam di njiital desk religieux bu RFM, di waxtaane rek penc mi ak nit ñeek léeg-léeg lu ñuy nemmiku daal yu fi daawul am ci wàllu luy biral rek ne xol yaa ngi gën a dëgër, nees mën a def ba mooñaat xol yooyu, tàppee ko, di bañ a yegg fenn fi, maanaam di bañ a dépasser la ligne rouge, Lamine. Ndax léeg-léeg daal nga ne nit ñi daal seen xol yi daa mel ni léegi, bu njëkk dañ daa wax na nit ñi seen xol yi dafa ñuul, dafa, mais xol fa amatul faf. Penc ndaw réew mi woo nañ leen cim ndaje tey jii bu 3 waxtu jotee ci ngoon lay doon, ngir rek ñu daal di sëgg ci projet de loi numéro 12 2023 jëm ci yeesal ñeel anami wote win ci réew mi, di code électoral bi. Projet boobee nag bokk na ci colo gi lu ñeel Karim Wade ak Khalifa Sall, ngir kon ñu mën a taxaw samp ndënd ci anami wote, anami pal fii ci réew mi. Président Macky Sall rafetluwul benn yoon la xew ci Yaraax, ñaawlu na ko, tiisoo ko, mititlu ko, teg ca it ne ñi def ñaawte fu ni mel daañu leen topp, rëbb, teg daan yi war. Mu ngi ko xamle ci ndajem conseil des ministres démb. Ñu jëm ci wàllu bus boobu sax, ñu fàttali ne ligne 65 bi la, kon bokk na ci bus yëkka daa daw terminus ba nuy départ ka teeri nag, responsable muy chauffeur ya ku ca nekk ñaawlu ba fa ñaawlu yam doxalin yu ni mel. Ndaraw Mbay la ñu ci àndal kenn ci ñoom ak weddi gi jëm ci ñi nga xamante ne doon nañ ca laxasaale ay rumeur, di ay kàddu yu wérul naan chauffeur ba policier la am déet, dara du ca dëgg. Ndaraw Mbay, ñu teewlu kook Serigne Saliou Seck.
Yaakaaroon naa ni Sénégal moom lu mel ne mën na fi xew, waaye lii nii fekk oto boo xam ne bii mi ngi daw yëpp ay passager taxaw, nga jël lu mel na cocktail molotov sànni ko seen biir ba ay bakkan faatu si. Loolu yaakaar naa ni am na leneen lu ci rax ci sama yaakaar man, ndax Sénégal kenn xamee wu ko woon lii. Parce que man chauffeur bi toog nañu mu expliqué ma lépp, xamal ni ma moom ba muy wàcce client bi nga xam ne bii fi mu ne nii moo doon wàcc, wala ka ñaar daw def écran ci kanam, gàddu ay xeer. Ñooñu nag kenn ku si nekk yaa ëpp Balla Gaye. Bu mu demee noonu nag ba client bi wàcce, ña ngi koy daggal ay saaga sax di ko menacé, mais comme dafa taxaw di wàcce, moom du def lu muy xaar client bi wàcce. Bu client bi wàccee, am na beneen kenn si ñoom koo xam ne kii moo yoroon cocktail bi, moo ko lancé si biir oto bi. Yàlla def tànk bi sax dafa lakk ba futt noonu ak loxo yeeg yu demee noonu. Mais comme mbir lu chauffeur bi, li ma la mën a xamal mooy man romb naa 50 at. Ñaareel ba mooy du ma doomu Ndakaaru, kaw ga laa dëkk. Yàlla dogal nag lii may yëngu nii dañ ko bokk di dund man ak moom. Waa ji ba ma ko xamee léegi ci oto lay yëngu, ci transport lay yëngu, ndax njaboot la ñu yor, ñu ñuy yaakaar ci li ñuy liggéey, ci la ñuy fàggul li nga xam ne li moom lañ leen di yóbbul. Buñ ci naree loru nag, dañuy toog xool beneen matuwaay bu ñuy jël ba ñu am ci lu leer luy tax fi mu ne nii ñu mën a déplacer dem liggéey.
Ndaraw Mbay, kenn ci chauffeur ak ñi nga xamante ni ñooy ñi yëngu ci wàllug transport ci lu ñeel ligne 65 bi nga xamante ni benn ci busam, bus Tata la ñu lakk keroog ci Yaraax ba faat fa ñaari doomu aadama, juróom am ci ay gaañu yu métti. Ca Pikine ak fitna gi ñuy nemmeeku ci gox yenn ci réew mi, wàllu agressé ki defi ñaawte waral borom bitig ya ñoom taxaw nañu manko doon benn, dootuñu nangu kenn koo xamante ni da ngay ñëw daal di fa jaay yëf yi wuyoog yeneen. Reportage Salimata Ousmane Diallo.
Butikam daal di nekk fii ci Pikine tali bu mag, ci ginnaaw comptoir am nag la daal di nekk di ñu daal di expliquer anam ya ñu ko daal di songee guddi 31 ci weeru juillet bii nii.
Fii laa daan door ak ñun, gis nga nu mu naree fii. Fii laa leen daan dooree weñ. Waaw, kenn jàppale wuñu. Waaw, ko ñu sax ñu bëri dañoo daw.
Abdoulaye Dia daal di xees, ay atam war a toll ci 40, moom ñu daal di limal la mu daal di perte, waaye di dëggal ni bés boobee yoroon na ak barre de fer boo xam ni moom la doon jàmmaarloo ak ñu way ñaawteef yi nga xam ni doon nañ ko songu.
Jour 31 bi à 20h30 dañu ñëw fi songum, jël samay bagage, ñu ne ma tëjal, tëjal, tëjal. Gars yi commencé sànni xeer, toj samay vitrine. Man tamit ma jël sama pour weñ, ma leen di dóor, ma leen di dóor ba nu ñu reculer. Sama caméra buntu boutique bi ñu toj ko, sama caméra buntu garage ñu toj.
Ko bon, ma dem bay waaj a génn, sama benn mbokk bu nekk ci biir moo ma jàpp, fekk sama yaram tàng na daal, mais nag mënuma xeex ak ñoom. Waa koñ bi sax dañoo mujj daw parce que dañoo am ay arme, ay jaasi, lu ne lu ne lu ne daal. Suñu borom rek moom suturaal, mais dama xeex ak ñoom ba ñu reculer.
Fii ci cité Technopole ñu daal di fekkee beneen scène bi ñu mel, mu nekkit ab groupe ndaw xale yu góor, ñenn ñi daal di muur seen kanam, daal di ñëw taxaw ci buntu boutique bi, mel ni sax nag ñuy wut ak ndox bu ñu naan. Ci boobu léegi buntu boutique nag la moom jaaykat bi daal di taxaw, làq ci ginnaawam ak jaasi boo xamante ni si nii la naroon a dóor képp ku doon njëkk a dugg si ci barabam boobee ngir daal di koy songu. Manifestation yi jamono ji dal na fii ci diwaanu ko Pikine, waaye teewul ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaaykat yi boutique yi ñu ngi daal di may gët bu baax a baax jëfkatu ñaawteef yooyu lay.
Man kay bés bu ñu ñëwaatee, comment faire? Dama riposter parce que mu leen bàyyee noonu, man defuma leen, waxuma leen.
Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata Ousmane. Tukki mi ci anam yi dëppawul ak yoon ak kenn ku yëngu ci wàllu cinéma ci Sénégal gu ci ñàkk bakkanam, Doudou Diop la daawu yoo nekkoon centre Yennenga. Moom sax mooy ki réalisé film documentaire bi di Dépotoir. Ci yoonu Espagne bi la ñàkkee bakkanam. Abdourahmane Diallo.
23 at dong la daal di am. Doudou Diop bokk na ci ndaw yi nga xam ni dañu jëloon gaal gi bëgg a dem bitim réew, ñàkk seeni bakkan ci géej gi. Moom nag ci centre Yennenga la bokkoon. Macky Madiba Sylla di ab cinéaste.
Génn àdduna Doudou lu tiis la, lu métti la pour ñun ñi nekkoon ay magam, nekk ay xaritam aussi ci liggéey bi. Mu doon nouvelle bu naqar bu tiis daal, loo voilà loo xamante ne kenn xaaru ko woon, kenn xalaatu ko woon. Te defe naa loolu si gën a métti, maanaam di nga nekk ak nit doo xam biiram dëggantaan. Et puis dañ doon ànd di liggéey, mais dangay gis ne Doudou waxtu du ko raw. Mais comme ni mu ko waxee rek, li si gën a métti mooy affaire immigration clandestine bi mi ngi décimer Sénégal, mi ngi jeexal suñu ndaw yi. Sénégal ñàkk na ndaw boo xamante ne waroon nañu indil lu bëri.
Beneen réalisateur bokk ciné banlieue, Pape Bounama Lopy lay wuyoo. Moom it mu ngi wax ci li mu xam ci gune cinéaste bi ba noppi tamit nekk caméraman.
Ñoo ngi xamante centre Yennenga, ma doon monter sama film, moom mu nekkoon étudiant montage image foofu noonu. Donc foofu la ñu xamante, mu nekkoon nit koo xamante ne ku polyvalent la ci li muy liggéey, maanaam dafay fa boole ñetti métier. Da doon def montage image, day réaliser film, day filmer aussi, day caméra. Dafa nekkoon ku am pas-pas ci ñetti mbir yooyu. Nekkoon na koo xam ni humainement, koo xam ni voilà, dafay entretenir ay relations, respect entre les moom ak ñeneen ñi.
Doudou Diop génne woon na sax ab film bu ñuy woowee Le Dépotoir, film bi nga xam ni dañ ko sélectionné ci festival international film documentaire de Porto Novo.
Jërëjëf Abdourahmane. Tukki mi ci anam mi dëppoowul ak yoon ba tey jile ak den ci doomu Sénégal. Xam ngeen réew Maroc bu njëkkaan jaarukaay lañ ko defaan, waaye ñoom bi yoon dañoo daal di taamu daal di fa yemale tukki bi, maanaam dematuñu tugal waaye dañuy des ca Maroc yëngu fa, te it ñu ngi cey gis seen bopp. Ñu dem Maroc fekki sëñ Xaadim Bay.
Li ñuy jaay, dañuy jaay ñebbe, petit pois, sandwich, péton, dañuy jaay péton, dañuy jaay tacos, burger, shawarma.
Njaay mu sakkan te noonee lay doxee. Moo ne day Baye Fall mi nga xam ni moom barab bi.
Siyaar naa la jëwriñ tawfeex.
Mi ngi jógee fu sori lool.
Boo déggee dëgg ni ay jaay tàngala yu ne def nañ ko. Te saa borom dogal na ne tey fi mu toll nii ñu ngi yilif ay place, duñ ne benn, duñ ne ñaar nag.
Tey jii am na lu toll ci ñetti restaurant yoo xam ni da ko def fi ci Casablanca. Dina dem bay liggéey loolu toll ci 15 doomi aadama.
Te kenn ku ci ne sag weer da nga jot sa salaire, wax dëgg yàlla, ndax boo demee Medina rek fi mu toll nii ña fa nekk ëpp nañ set. Fii nii ñu nekk ci ginnaaw fee rek trois lañ, waxuma fii ñu nekk nii. Moo tax dañuy sant yàlla rek.
Moom sax dafa dem ba nga xam ni xelam dafa génn lool ci lam bëggoon, maanaam jaare fii dem Europe.
Su ma ko fa amee woon baax na tamit, yëggaguma fa. Waajuma ko nag, mën na maa bett lool.
Li ko soxal fi mu ne nii moo di gën a jëmmal entreprise bi mu yor fii ci Maroc.
Nga nekk Guinée, nga nekk Côte d'Ivoire, foo mën a nekk si àddina, boo jàppee ne tamit yàlla mi ngi ak yow, boo xëyee wuti ko rek dalay may, parce que li nekk Europe moo nekk fii rek.
Baye Fall du moom kese, am na Sénégalais yu baree bari yoo xam ni nii la ñuy def, ñëwoon fii bëgg a dem Europe, farfee toog yor seen mbir muy dox lool. Xadim Bay, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf sëñ Xadim. RFM 8.
Xibaaru tàggat yaram yi ñu koy tàmbalee afro basket ci wàllum jigéen ñi ca Kigali ca Rwanda. Sénégal daan Cameroun ci quart de finale yi. Loolee amoon ci alarba ji, score final 80 à 77. Mu nekkoon rencontre bu am solo boo xam ne gaynde yi yu jigéen yi wane nañ seen bopp.
Bu baax a baax, ñu dellu soit ci match bi, ànd ci ak suñu envoyé spécial ca Kigali, Rwanda, Soda Thiam.
Gayndek Sénégal yi jël nañ seen revanche ci kaw Cameroun mi nga xamante ni moo leen xañoon ñu yéegoon ci podium bi édition gi weesu. Gannaaw nag ba ñu amalee ab jogante gu metti seen digganteek gaynde yu Cameroun, gayndek Sénégal yi ñoom am nañ seen ticket daal di dem ci demi-finale yi. Fatou Dian.
Tey victoire bi moom kenn yaakaaru ko woon. Xeex nañu, dinañ continuer di xeex ba xam ba fan la ñuy toll, incha Allah. Déclic bi, match contre Égypte la, match contre Égypte, parce que benn match moom de moom la woon. Comme ni ñu ko waxee woon rek, wasin wala dem tool. Donc wasin nañu, léegi dañuy toog, incha Allah, di dem tool.
Sénégal nag, fa nga xamante ni fa la doom sooxee, ma ngay commencé di fa def ay jéego, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Moustapha Gaye.
Zone bi, dafa ne zone bi sonal na leen parce que Cameroun dafa am ay joueurs yu extraordinaire, meneuses yi, ailiers yi, plus Hermine, point de fixation boo xam ne dafa naqari marqué. Donc bi ñu essayé fii ak fii bi, on a ñu am jafe-jafe yu bëri. Waaw, ñu génne suñu beneen solution bi moo doon zone bi, match zone bi. Waaw, xam na xaw na leen ralentir, am na leen jafe-jafe tuuti.
Dige nag bor la, rectifier ngir mën a dem ci kanam, loolu la Aram Niang waxoon gannaaw seen jogante seen digganteeg Égypte, te loolu la ñu jëfee.
Ci yoon boobu lañ nekk ba tey. Match bi dès le début yombul woon. On s'est dit que il faut ñun ñëpp ñu rester ensemble. Il y avait des moments durs yoo xam ne xam nga métti woon na, mais on était soudés ñun ñëpp. Donc ñu nekk ci terrain bi, ñu nekk ci biti yëpp. Suñu objectif dès le début mooy nekkoon bokk ci trois premières bi la. Am nañ chance su lii ci podium bi, donc on est kontaan nañ daal.
Gaynde Sénégal yi nag, ay waxtu rek moo leen dese ngir ñu waajal demi-finale gi nga xamante ni mi ngi war a am seen digganteeg Mali niki alxames ji. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Kigali, Rwanda, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, ñu ngi koy gërëm, di des ak moom ba tey, moom mi nga xamee ne kon moo ngi waxtaan ak meneuse de jeu bi di Ciara Janey Dillard bi nga xamee ne kon moom moo mujjee jeexal match bi comme meilleure marqueuse ak 20 poñ ak 9 yoo xam ne jot na ko dugal. Meneuse bi nekk doomu Sénégal léegi, waaye nekk koo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci Amérique, def na nag match bu am solo boo xam ne kon ñëpp a ngi koy ràññee. Ñu teewlu ko moom Ciara Janey Dillard ci micro Soda Thiam.
In AfroBasket, you just have to keep the same aggressive mentality.
Man su ma xasee ba jàll ci match, fi mu nekk nii damay rek xalaat fi nga xamante ni moom moo war a ñëw suba. Li jàll jàll na ba pare, gañe nañ. Léegi dañuy dem defaruwaat ngir li nga xamante ni moo nekk ci sunu kanam. Te yaakaar naa tey jii nag sama naataango yi jàppale nañ ma bu baax, rawatina Fatou Dieng ak Aya Traoré. Ñoom wane nañ tey jii nii jouer en équipe rek moom moo am solo. Man xam naa lu may def, ñeneen ñi itam ku ci nekk xam nga lan ngay def. Travail d'équipe boobu nag moom moo tax ñu am jële résultat bi nga xamante ni nag dama jëloon décision nii damay dem pour attaquer ngir mën a dugal. Xamoon naa ci ginnaaw ni dinaa am ndimbalu défense, ndaxte à chaque fois dinañ ma doon permettre may décaler sama ay shoot. Waaye itam ñaari panier yu 3 points yi nga xamante ni ku na ndaw enchaîné na ko, loolu tamit dimbali na bu baax équipe bi. Kon victoire bi du man rek, équipe bi yépp la, ku ci nekk dugal na ci yoxom.
So if we all play team ball, then it opens up my game much more.
Programme demi-finale yi kon nii lay tëddee. Gannaaw quart de finale yi ñu jongante ci àllarba ji, ci alxames bi lay nekk kon match bu njëkk bi nar a dox diggante Rwanda bi nga xamee ne ki leen di tàggat doomu Sénégal la di Cheikh Sarr, mi dalal Nigéria bu 4 waxtu jotee. Bu 7 waxtu jotee nag ci ngoon, muy 19h, demi-finale beneen bi nar a dox diggante Sénégal ak Mali, muy match revanche, ndax Malien yi ñoo dooroon Sénégal ci match de poule ci Afro Basket bi. Laata loolu di demi-finale yi, match de classement yi bu ci njëkk 10 heures lay doon diggante Cameroun ak Guinée. Beneen match de classement bi di dox diggante Ouganda ak Mozambique, benn waxtu ci bëccëg lay doon. Football ngir jeexal, attaquant sénégalais bi di Sadio Mané xaatim contrat bu yees bu 4 at ca Al Nassr ci championnat bu Arabie Saoudite. Ñu nar ko fay 40 millions d'euros, muy 20 milliards ak 6. Sadio Mané moomee tàggatu na tàggatum bu njëkk ci àllarba ji. Ñu daal di koy présenté ay naataangoom ñu nar a bokk jonganteel yu nekk ci Al Nassr. Kon bokk na ci ñoom ki ci gën a ràññeeku di Cristiano Ronaldo. Sadio Mané moom nar a jongante ak dossard numéro 10 ci digg doq bi. Olympique de Marseille lañ koy jeexale ak match d'entraînement bu ñu doon amal, di match de préparation di ñeenteel bi ñu ngi ko doon amal ni ki démb ca stade Vélodrome seen digganteeg Bayer Leverkusen bu Allemagne. Allemagne yi nag ñoo mujj door doomu France yi 2 bal ci 1. Elimane Ndiaye bokkoon na.
Ci match bi, waaye dafa mujj génn ndax blessure. Ismaïla Sarr tamit bokkoon na ci ak doomu Sénégal bi di Pape Gueye. Match bi nag kon ñu fàttali waa Bayer Leverkusen ñoo mujj di gagné 2-1. Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Amoon mbégte di ci ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Jërëjëf Mohamed Jo Diop. Fàttali rek ne ci xibaar yu mujj ñeel Elimane Ndiaye ak match Marseille boobee mu génn ndaxu blessure, entraîneur am mu ngi dalal xel yi. Gaañu gaañu bu sew la woon, maanaam crampe la woon, du woon sax blessure, crampe yooyu nga xamante ne léeg-léeg tànk bi nagam rek day bàyyiwaat. Kon macha Allah, du gaañu gaañu bu tax ñuy wax di xibaar ak ay assurance jugee ci entraîneur am Lamine. Crampe poche it am na. Jërëjëf.